Waaw, man la Ablaye Tine. Waaw, dëkk Ñaaxar, fu ñuy wax même Ñaaxar. Waaw, boo déggee même nag, ci Ñaaxar la bokk, mais newul ci biir Ñaaxar, mais sorantewul nag. Waaw, posé nga Ablaye Tine lu ko neex, parce que boo toogee boo ay nit ñëw fekk si la, vraiment di la laaj sa jaar-jaar fi nga dëkk Ñaaxar, loolu dem ciy sawar pour tontu ci. Bien vrai nag, dëkkuma biir Ñaaxar, mais sorowuma Ñaaxar, fu ñuy wax même laa dëkk, ci Ñaaxar la bokk itam. Ma yaroo fa, ñu yar ma fi ñu ma war a yaree, ma dem ba nga xamante ne damaa war a jàngi métier, ñu dugal ma métier. Waaw, loolu de mooy sama jaar-jaar. Vraiment di gërëm waa Ñaaxar ñëpp nag, ndax Ñaaxar moom ñu fa nekk yëpp doorkat waar lañ, liggéey rek la ñu gëm. Man lii nii nii tey moom laa gëm, mooy panneau yi may liggéey nii. Waaw, xam nga boo xoolee jàng métier bi, man bu ma bàyyi école, parce que nag jànguwuma, soriwuma, mën naa ne sax C1 laa yem, xam nga CM1 laa yem, xam ma dara. Mais bu ma bàyyi nag, sama benn tons moo ma jël indi ma fii ci grand bi, mooy Émile Diouf. Te lu ma am rek moom la, ndax boo xoolee sax moo ma yaatal ba pare, mu jox ma lépp ne ma yow la ko am ma fayam. Léegi nag ma gis métier bi, bu ma ci duggee diir at bu ma ci def rek, wax dëgg fa Yàlla mu neex ma lool, ma ci am lu ne nag. Vraiment loolu de moo ma dugal ci métier vulgarisateur nii. Waaw, xam nga métier bi moom métti na, méttiwul. Waaw, ndax bu ñu la dugalee métier de un, boo ñëwee da ngay respecter sa patron, lu ñu la wax nga def. Dina métti lool nag, mais boo muñee rek lu neex fekk la ci. Peut-être li ma am nii tey, muñ ak bëgg lu baax ci man moo ma fi, moo tax ma egsi fii ma egsi. Parce que métier bi nag, ku ci dugg boo muñee rek am ci lu ne. Boo maanaam boo nangoo ñëw ci terrain bi, ñu nangu ñu jox la lu métti, nga nangu pour nga gérer ko. Xam nga lu métti moom, pour nga gérer ko yombul, mais boo gëma lu la indi ak ki la, parce que nit nag ki la jàpp ci loxo yóbbu la ci nit ne la nag jàngal métier, boo ñëw itam ak lu munta ne ak lu munta demee rek da nga ko war a gérer. Man loolu laa gëm. Bu ma ñëwee nag mu métti, ma gérer ko. Heureusement nag ma am patron bu baax. Nekkin bi ñu nekkee fii nag, macha Allah, boo ñu fekkee da nga yaakaar ñoo bokk ndey ak baay, te ñun ñëpp boo xoolee sax, wax dëgg fa ay mbokk lañ nag, mais dekkuñu. Waaw, dekkuñu, mais boo ñu fekkee da nga yaakaar ñii. Gis nga tey sama patron mu ngi noonu, bokkuñu ndey, bokkuñu baay, mais lépp man la ko jox. Xam nga loolu rek car la, ndax booy liggéey ak nit mu dugal xam-xam ci yow, dem ba ay nit fekk si ko, mu ne leen non, du ma wax, wax leen ak kii, loolu rek ndam la ci man. Laaj nga ma lu ma neex, mooy leen ñun ñi nga xamante ne ay vulgarisateur lañ dëkk Ñaaxar, boo ñu gisee da nga yaakaar ne ñun benn métier bi rek la ñuy xëccoo. Xam nga lu ko waral? Parce que dañu yaatal suñu xol. Mais nag loo gis rek ak nu mu mënta demee, boo ñu gisoon ñun ñëpp da nga yaakaar ñii moom lan la, mais dañoo gëm lu ñu indi. Gis nga panneau, ay nit ñoo ko doon liggéey, ñu xool ko ci ñoom, xam ne lii kat war nañ ko mën a liggéey, ñu ñëwti. Tey lii nii nii nii, bu ma sañoon waaye ñaar yëpp ñi nga xam ne ay vulgarisateur ñoo waroon teew ñoom ñëpp. Lii sax am ma ci baat, wax dëgg fa Yàlla, ndax am naa ñoo xam ne samay papa lañ, ñii samay mag, ñii samay nijaay, ñoo ma ci jiitu, xam ci loo xamante man xam ma ko ci. Li ma gën a neex ci Ñaaxar mooy leen ak lii may liggéey nii, parce que nit nag ci li ngay liggéey rek moom la gëm. Man li may liggéey moom laa gëm. Ah, li may woote nag ci ñi nga xamante ne ñooy liggéey panneau dëkk Ñaaxar mooy leen ñun bari nañ fi car macha Allah. Boo xoolee bu ñu waree jëndi panneau sax, ci ay nit lañ koy jëndee, te am na cadre yoo xam ne ñu ngi Ñaaxar, ñoo ñu war a jàppale, ñu xam ne ñii ay doorkatu waar lañ. Parce que liñ dañ bo tey boo ñëwoon yor sa oto ne ma panneau laaw, damay paas ba Dakar, te ñi nga xam ne ñoo ñuy jaay panneau yi, ay nit ñoo leen financé. Pourquoi nag ñi nga xam ne ñoo dëkk Ñaaxar, ñi nga xamante am nañ doole, xam ne ñii kat ay doorkatu waar lañ, ñu gëstu ñun itam, ñun vulgarisateurs yi, ñëw liggéey ak ñun. Waaw, ñi nga xam ne ñoo dëkk Ñaar yëpp di liggéey panneau, man chaque jour rek damay ne non, parce que man mënuma dëkk ñaata cadre ñoo dëkk Ñaaxar, mais mësuñu gis ci koo xamante ne ñëw na ne kat vulgarisateur dem leen bëgg a boole, ngeen wax ma seen doléance. Te vraiment dañ ñoo war a gëstu, ndax ñaar la ñu bokk. Seen bi nag ni ma ko gisee mooy lii kontaan ak mbégte. Gis nga bi ma ko nee bi ma kontaanee mooy jour bi ngeen fi ñëwee wax ko muy Niakhar 24. Lii bu amuloon Ñaaxar ma rus, ndax nag mérito nañ ko.
Ñaar ay doykat waay lañ, ay nit yu baax lañ. Séeréer xamul caaxaan. Ba nag bu ngeen jógee ba dog ci loo xam ne Niakhar 24 ngeen ñëw fekk si ma nii, damaa bëgg ba mënuma wax li ma war a wax yëpp sax, mënuma ko wax sama diggante Yàlla. Di leen ñaanal Yàlla rek, ak fi ngeen dem rek, yal na leen Yàlla fekk. Di gërëm sama patron nag, mooy Émile Diouf. Émile, am moo sa fay, ndax li yëpp yow la, ni ma mel yow la. Émile moo ma fekk ne ma: "Booy, ñëwal def ma rakkam." Ñu bari dañ ñëw sax, yaay maak moom ñoo bokk ndey ak baay, to bokkuñu ndey ak baay. Mun naa ne sax sama nijaay la, mais nit ñi dañuy ñëw naan: "Ana sa mag bi?" Bu may dem Dakar, ku ma fa dem da nga naan rakku Émile ñëw na. Xam nga boo amee patron bu mel na bu la yaatal, ne la nag: "Booy, lépp yow la, géral yoonam nekku ci." Tey Macky Sall bu fi ñëwoon sax, man may wax ak moom. Bon ko am ma fayam. Émile, maa ngi lay ñaanal Yàlla, li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Waa Ñaar moom am ma seen fay, wax naa ko au teel au début. Ñoom maa ngi leen gërëm ñoom ñëpp, sama paaw, sama yaay ak samay rak, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen siyaare yéen itam.